Fi Malick moo ko fi indi. Bu Bira ñëwee, man am na principe yoo xam ne man dama ciy ànd, ndax bu fekkee mbooloo dañu ànd, ñëpp ànd ci dëgg, àndal ak ñoom. Waaye même buñ ne bu ñuy xëccoo date maag Père Tafa Gueye, ku ëppale loo joxe yow la ñu war a jox date bi, man nangu naa loolu. Waaye sëñ Cissé tëgg combat am ba pare, ñëw fekk man bindoon naa date bi dans 2 mois avant, mu ñëw fekk si ma ci date bi, tëgg benn Modou Lo ak beneen mbër, ñëw fekk man ma tëgg beneen combat, mu fekk ma ci date bi, bind naa 2 mois, mu ñëw nangu date bi. Loolu du règlement, loolu du yoon.
Non, loolu amagu fi de.
Ah waaye yow yaay yow promoteur nga.
Mais loolu amagu fi.
Promoteur nga wala doo promoteur?
Non, du question nekk promoteur. Xam nga na non, attends, xam nga làmb ji tamit jam.
Lu tax nga ne loolu amagu fi? Lu tax nga ne amagu fi?
Non, xam nga jam làmb ji ñëpp ñoo ko bokk.
Am na ñum dal, am na ñum dal.
Du jeex.
Par exemple.
Dal na Modou Baye Fall, dal na Mor Diouf, ba ci petit datam da ko bëggoon a ñàkk.
Mais ñoom, est-ce que joxe woon nañ caution?
Laaj promoteur yi ñuy wax tudd promoteur mag, amul kenn kuy joxe caution. Lamine, il faut lamb ji ñu il faut ñuy waxante réalité.
Loolu beneen waxtaan, loolu beneen
Boucar
Loolu
waxtaan la,
yow non, Boucar yow nekkoo ci biir lamb ji, doo promoteur.
beneen waxtaan xam.
loolu beneen waxtaan la. Mais Boucar, mayel Tapha Gueye mu ñëw, nga ñëw.
Bàyyil may wax nga may weddi, bàyyil di weddi. Promoteur yaa ngi fi, wala leen téléphone,
Waaw, mais mayel Tapha Gueye mu ñëw. Sëñ Cissé moom foog nga wax ci règlement bi
Non, fa ma bëggoon ñëw mooy li ngeen di wax nii ah.
wala waxtaanu xam-xam rek.
bàyyil di weddi.
Ba déglu ba jekk, waaw, déglu
Waaw.
Déglul ba jekk rek.
ba jekk. En fait, li ngeen bëgg président changé ko, texte yeeg yi ñu bind ko CNG amul benn bu mu am droit changé ko te demul assemblée générale.
Lii baax na. Décembre assemblée générale. Surtout ça, waaw, am na si.
Ah bon,
Kon boobu moo tax président jël mesure, jël prudence.
Président ban président nga wax, CNG?
Moi je parle de président Malick.
Amoo droit changer benn règlement.
Ban président fu amal amul droit changer benn te demuñu assemblée générale.
Non, mais non.
Merci beaucoup. Ñi ataay nu mu tuddati waay?
Non, tey pa tey ataaya kii la, tey ataaya Pa Buuba la,
Waa les règlements yi ñu changé ni en cours de saison nag, lan la moom?
Ah
Xanaa fan la jaar moom?
bu Pa Buuba.
Règlement yi ñu changé ni en cours de saison.
Non, am na loo xam ne ndey ko du règlement de, am na loo xamante ne comme li Lamine wax, ay circulaire la yooyu
Non.
Ay circulaire, waaw, ay
def
Waaw,
circulaire.
pour ñoŋal.
mais dañuy jàpp, mais loolu day dugg ci règlement
Loolu day am. Te règlement
non, attends rek.
bi.
intérieur, non attends, tey entreprise day am règlement intérieur, am incident bu xew ñu créé benn règlement bu bees.
Non, bu fekkee da ngeen bëgg a xam daal, dama ne su ngeen bëggee xam daal ngeen déglu ma xamal leen mu leer ci yéen, ngeen xam ne ma non seulement le président
Léegi Boucar, mayel Tapha Gueye mu ñëwee yaay wax, waaw, wax ñu, waaw.
Maale
Malick Ngom, je suis membre du CNG, te texte yeeg règlement yëpp mi ngi fi sama téléphone. Bu ma ci jaaxal moom bi sama téléphone xool ko.
macha Allah.
Du ma nangoo juum mukk ci ay règlement wala texte.
Dama sa téléphone ndax dañ fekk règlement boobu. Man tamit du ma juum ci taxi de, damaa def formation, règlement yëpp laa xam.
Mais en tout cas
Lu may wax ci làmb téere la, du ma ci waxantu de.
ba tey, mais léegi nag règlement fi ñu jëm nii mooy le président du CNG du sa amul droit changer benn texte te deful assemblée générale, bind rapport yi, bind yëpp, yóbbu ministère mu homologué, mu doog a valable.
Ok,
Quant à nag mën na jël ci pouvoir am ba tey am na xew ci làmb mu lijjanti ko, bind ko, tamponné ko, signé ko, membre CNG yi validé, mu appliqué dem yoonam. Mooy li ñuy jox avant ni ñu koy waxati yi ñuy joxe noonu des fois su mun def circulaire mbaa mu doon dara.
circulaire.
Bu ñu jaawale circulaire nag lu nekk ak ci lekk règlement. Circulaire CNG mën na toog waxtaane ko, déggoo ko, génn ko, mu dem.
Ñu validé.
Donc nag Malick est très prudent. Man nee naa ko mais pourquoi lii ñu war ko changer te doo ko changer, ñu toog waxtaan nga changer ko? Mooy non non non, moom dafay topp loi yi tax ministère bi teg ko fi, ay yëf la. On a des juristes, on a ay gars yu bari xam-xam yu nekk CNG boo xamante ne maa du tëb rek signé tamponné mu dem te ñooñu d'accord ñu ci. Donc pour changer yenn règlement yi yenn textes yi, assemblée générale la ko war a mën a changer. Ma ne ko mais kon pourquoi suba doo créer assemblée générale? Mu non non, bu affaire mbër créer assemblée générale du affaire làmb, du ay damay bëri léegi daal léegi nga dem léegi. Donc ñu xam ne moom fi mu tegu nii ci yoon la. Texte ak règlement ak loi la bañ a changer benn yoon.
Assemblée générale lan? Non, non, Tafa, excuse-moi, assemblée générale lan? Assemblée générale lan?
Assemblée générale boo xamante ne ci la ñuy defaraate amul bu amul droit soppi dara. Loolu tamit règlement ak texte yi ne ci biir CNG.
Assemblée générale ay fédération moo war def assemblée générale, pas le CNG.
Yow règlement boobu, yow en tant que membre fondateur de écurie, règlement bi ànd nga ci, nga yor sa ñaari mbër, benn mbër mi néew doole yaakaar la ñëw
Waaw, oui.
Dafa mel ni man si muy waxee man comprendre.
ci yow di entraîner, nga yor benn mbër mi am doole am teraanga ñëw ci yow di entraîner, kii waaj combat am bëree ko ba pare, beneen mbër mu ndaw mi yaakaaroon dat bu mu war a bëree, mbër mu mag mi waaj combat am bëree ko ba pare parewaat ñëw ñu nangu datu mbër mu ndaw mi jox ko ko.
Assemblée générale kay fédération moo def assemblée générale, mais pas CNG.
Loolu mooy ñu dénk nit pour mu lamb jëm kanam.
Non non, man fekkee
Malick daa def loolu, Malick daa def loolu.
Waaw non, règlement bi laa wax.
Non, damay laaj ndax Malick daa def loolu noonu.
Boucar xaaral,
Non attends, xam nga aussi mënuñ jël ay photo jàmbur bu ko yéen Malick. Moo tax damay laaj ba xam ndax Malick dafa def loolu.
Boucar, bul jël affaire bi personnel ko ci Malick. Man waxuma ci Malick, man ci CNG laay wax ni muy dox.
ñëwal
Mais Malick moo jiite CNG
Waaw non, waaw
CNG, c'est très bien.
bi, parce que attends, Malick moo yore CNG bi.
defal nag li ma lay wax nii su amutoon
Boo waxee lu ñaaw aussi mu day mel ni aussi Malick moo ko def. Moo tax ma lay laaj ba xam ndax Malick moo def loolu.
Boucar non su amutoon du ma ko wax, man ci télé laay waxee.
Malick moo def loolu wala defu ko?
Bu ko amutoon du ma ko wax, CNG bi moo ko def te Malick ko jiite.
Jël datu jàmbur jox ko keneen.
Par exemple
Diffamation am na léegi de, da ngay wax fii lu leer de.
nañ ma yóbbu. Waaw yow xam nga yow da nga fi ñëw pour défense nit, man
Demal, demal, non, demal, demal,
Non,
Non,
xam nga yow da ngay
Jamaïcain, du débat bi du
mais pour ba tënk loolu affaire ba ma Lamine
bàyyil di taxaw di défendre nit, da ngay défendre cause bu jaar yoon.
kan laay défendre? Kan laay défendre?
Man li may wax ay fee la, dama ne Lamine
Non attends, défendre xam nga sànq fi ñu doon wax sëñ Cissé, xam nga ñu wax
Jamaïcain, s'il vous plaît.
Lamine Lamine Lamine
waxtaan père waxtaan balaa moo ne aussi ñuy nangu Ñu li ñuy wax dëgg. Xam nga sànq dañ leen wax si kaawu Boy Niang ak Reug Reug.
Nekkoo CNG nga naan ma Malick moo def lii.
Man ne leen Malick taxawaay bi mu taxawaay noonu la mën a taxawee. Boo seetloo tey Malick tey li tax tey nanguwul jël benn dëggal wax ko parce que daf leen bàyyi ñu dem à la réflexion, moo ñu dem waxtaan ba trouver solution. Maanaam moom bëggul jiitu te comme kilifa la tey munoo dégg rek sa kàddu jiitu la si loo xamante ni tey te Malick tey bu supposé tey Malick wax fii dara tey ñaari camp yi dem trouver am terrain d'entente.
Mu wuuteeg li mu wax.
Mu wuteeg li mu wax. Kon dina juum te kilifa warul juum. Moo tax Malick nanguwul. Xam nga am maa ngi sax am ñu naan ne non Malick day fuir responsable, fuir responsabilité. Problème bu amee yaa xayti am na trois camps, promoteur bi ak ñaari camp mbër.
Cas boobu dépassé nañ ko
Ñaari camp
Waaw, mais war na leen mën a may kay ñu waxtaan bu ñu trouver solution ñu door a non attends, non attends, xam nga sànq dañ si non attends, xam nga sànq dañ
ñun, bu ñu delluwaat ginnaaw, bu ñu tardé suñu émission te passé nañ foofu, ñun ñu ngi wax ci war a nekk date yi. Non, fi ñu bëgg a yóbbuwaat dañuy tardeel,
Léegi ñun fi
si wax mu andi polémique.
dañu bëgg a tardeel bu ñu delluwaat ginnaaw.
ñun problème mooy fi ñu nekkoon, ñun fi ñu nekkoon sax ci
Non,
Waaw, moom moo ñu bëgg a
Boy Niang ak
waaw, ak Reug Reug fa lañ nekkoon.
yóbbu ginnaaw.
Reug Reug. Man dama bëgg sax ñu des foofu
Voilà,
ñu
noonu
Waaw, moom moo ñu bëgg a yóbbu ci ay
jël soit foofu.
ci Boy Niang ak Reug Reug.
détails, ñun nekkuñ ci ay détails.
Bon, Boy Niang Reug
Ñun vérité la ñuy wax,
Waaw, dama bëgg ñu des ci Boy Niang Reug Reug.
mais fa lañ nekkoon jam,
Reug, Boy Niang Reug Reug.
vérité.
Su ngeen déggoo
fa lañ nekkoon même bu nekkee vérité. Gis nga
Il faut ñu wax vérité bi.
Waaw,
Malick ay nit sax lañ ko daan woo naan ko bu ko def la contre, parce que man li may wax rek.
Moo tax nag léegi
Non attends,
mën na
bëgguñ ci
non attends, non dañuy
ñàkk léegi,
voilà,
waxtaan rek, non dañuy waxtaan rek.
mën ñàkk
loolee moo tax nga ci
Léegi
Jamaïcain bul ñëw naan damay défendre Malick,
man
Non,
défendre ma Malick, mais man dëgg laay défendre,
bul justifié wu.
non booy défendre
Waaw, mais
dëgg laay défendre.
dëgg, man du ma la wax li xew ci làmb te doo promoteur daggoo li sànq may naan ma ndax Malick nga man li ma wax dëgg la, promoteur yaa ngi woo leen téléphone.
Mais Malick aussi ni leen waxee ne man dama ko contre te contre ma ko, am na ñu koy contre fii ba mille ans mënuñu gis lu baax wala lu rafet lu Malick def qu'on se dit la vérité.
waaw, léegi may leen Tapha Gueye, may leen père. Waaw,
Malick
La saa su
may
am na ay
Fatee ngi
leen père.
avancé yu Malick def.
nii, Fati nee na dëgg la, Modou Baye Fall nee na dëgg la, Mor nee na dëgg la, Ousseynou Laye nee na dëgg la, kon fenu ma
Non,
Gis naa promoteur yu may woo sax, mais dañ jàpp nañ
non, jamais
ñëpp nee na dëgg la, jël leen.
ñëw fii rek, nañ
Malick sax confirmé
non woote yi ñuy woote
ñëw plateau bi.
ko.
noonu. Attends, gars
Malick confirmé ko.
Waaw, père ñëwal, père ñëwal, père.
yi ñu jubbantiwaat sunu débat, jubbantiwaat sunu làmb tuuti.
Waaw waaw
May wax réalité bi nekk ci làmb,
Dañoo jóge ci situation boo xamante ne amuñu soxla ci façon discussion bu mel nii.
foog ñu defar làmb,
Ah, mais nag moo situation bi moo fi nekk nag.
Dañuy souhaiter di ñaan yàlla ñaari mbër yi, muy camp wu Reug Reug, muy camp Boy Niang, ñu trouver
Situation bi fi nekk de.
entente seen biir ak le promoteur Malick ñëw validé.
ak le promoteur
Buñ ko deful, Malick am na droit def validation pour mu leer ci yéen.
pour mu leer.
loolooy dëgg.
Malick am na droit toog ne la date bii ma bii promoteur bi wax boobu date la ñuy bëree par A ou par B.
waaw, su boobaa non, dama lay poser question, est-ce que su boobaa yoon dina ko may?
Ah, baal ma rek. Waaw, li koy indi may def.
Ankay lu ko yoon may
Ok,
Non, bu génnul 3
la koy def.
Ah, dama koy laaj rek, dama koy laaj rek.
mois, bu génnul 3 mois yi.
non, bu génnul 3 mois rek,
Waaw, bu
Waaw laa wax, waaw
bu génnul 3 mois déjà moom nee na waxtaane guñu
génn 3 mois, ok, voilà, loolu laay laaj.
waaw.
Excès gu si table am sax la wax.
comme xam kon dara accès gu fa kon fi mu ne nii
Moom laa leen wax fii bi ñuy commencé.
Dara excès gu fa.
Non,
Dara excès gu si
kon
waxtaan bi
table.
dara accès gul nag moom.
la wax de, waxul ak lii bi de affaire gën waxtaan bi
Déedéet, dafa ne
Non, baal ma rek.
lañ la wax.
Table mooy lépp,
affaire excès gu sama table la wax.
Waaw, comme que dara accès gul ci
mooy signé di
Excès gu si table la.
taabalam, dara
Waaw
yow Boucar, yow ma ne
accès gul ci taabalam,
waaw.
yow xamoo règlement lamb del wax ci presse.
décision bi léegi
Jam yow mën nga yow nga yaakaar ne yaa ma gën a xam règlement jam yow.
Jam bàyyi leen ma Boucar,
Non
Yow tax nga maîtriser lamb,
dégluwante leen, déglu leen père
jam, mais jam attends, non
yow mënoo ma gën a xam lamb ji, man maa
Tapha Gueye.
attends, respecté non attends
Waaw,
nekk ci biir.
jam non aussi
déglu leen, xoolal Boucar,
Non,
non attends, s'il te plaît
Boucar, Boucar, dimbali leen ma rek.
non, yow
Boucar, Boucar,
nga respecté ma jam,
mënoo ma gën a maîtriser li may wax.
Jamaïcain, Jamaïcain, Boucar, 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 dimbali ma rek, dimbali ma.
même su ma la gënoon maîtriser règlement tamit man li may wax ni mënoo ko dindi.
Boucar, Boucar, Boucar,
Non, dama koy dindi ndax yow sa liggéey bi du ma
Non attends,
Jamaïcain,
la ci corriger.
faut yow respecté nit ñi quand
non, c'est pas mal.
wuy ma,
Ah,
même, faut nga am respecté nit
wuy ma.
ñu ngi def ñoom ñaar nii
ñi.
Non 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 non, xoolal, wuy ma, dimbali leen.
Ah non, waaw, c'est donc quand même ñun dañuy waxtaan, c'est un débat d'idées boo
Non,
Boucar, Boucar,
xamante ni dañ koy wax
du may bëgg a yóbbu
non,
avec des
débat boobu
dimbali ma rek, Boucar, Boucar, dimbali ma.
arguments, mais mënoo contre aussi di sànni nit ki xeer, di sànni nit ki xeer ak
Man li ma
Ay waay Boucar, dimbali leen
acharnement bi aussi amul sens.
non, yow kon loolu nga fi ñëwee, man moom
ma. Jamaïcain,
Loolu
man
Jamaïcain,
sànni xeer ñu
Boucar, Boucar,
quand même.
sànni xeer
Boucar,
man ku may
Boucar, Boucar,
s'il te plaît.
sànni xeer, yow dañ laa yónni
da
Sa
kon yow
ñemee sànni
kër la
nga ñëw pour défenseur.
gaay gaay gaay
xeer foo ko ñemee.
Boucar, t'es chez toi.
gaay, jàpp leen si nag, xoolal ñii seetaan a tax.
Buñ man li ma ma wax mënoo ma ko teree wax de.
Jamaïcain, ñii seetaan a tax. Père, bàyyi leen père mu wax xalaatam.
Boucar, sa kër la.
Ku ci nekk sa temps de parole ngay wax ko, après kenn bañ la dagg.
Je pense que ne su fekkee ne dañoo bëgg sukkandikoo ci dëgg rek ak président ni mu duggee nii, li mu wax lu leer la, accès gul sama table.
Ñëwal. Waaw,
Tant que accès gul ci table am rek, tout est possible. Accès ci table mooy lan? Promoteur bi ñëw, ñaari camps yi ñëw, ñu toog waxtaane ko. Te comme que tamit làmb ñaari mbër yi bëri doo nga leen war, promoteur bi tëgg doo nga ko war. Bu ñu accès ci table président yëpp na leer, ñu dem bëri ci date boobu. Muy ñaari mbër yi yàkkamti nañoo bëre ba jàll ci leneen. Reug Reug ma gis barki démb boo Njaay, Reug Reug ma gis barki démb boo Njaay bëri suba moo ko gënal. Boy Niang mi toogoon nekk ci ay traitement am, mi ngi ci ay entraînement am, bëree date boobu, bëree wàcc ko jàll ci leneen, mu jàll ci leneen moo ko gënal.
moom kay nee na nañ ko def dans 15 jours.
Kon bu yaakaar naa ne loolu bu ñu ko polémiquer sax, c'est un peu mettre en mal le promoteur avec le monde de la lutte. Ndax promoteur bi day mel ni moom capable, wala promoteur bi day mel ni daa bari gàllankoor, wala promoteur bi day mel ni dañ ko xeex. Te kii tëgg làmb gi nag, làmb jooju muy tëgg noonu dañ ci war a langaamu pour mu baax. Combat la boo xamante ne c'est le champion du monde qui lutte pour la première fois depuis mu nekk ko. Boy Niang war a prouver ci kanamu champion du monde boobu pour suqaliwaat Pikine. Waaye kon kay ñun ñëpp dañu war a yor suñu parfum di push push pour mu nekk. Li ko topp leneen rek jaxasoo la. Ñu ñëw ci encore lu ñu waxoon léegi, président dafa leeral, mi ngi xaar ñooñu bu ñu ñëwee toog lépp leer, ñoo dem bëre ji. Te ñaa te gëm naa ne dañoo war a bëre ji te dañuy bëre ji. Ay diw jóge fee, diw du bëre, loolu làm
Danañ bëri ji.
Fal ñu ku ne ñu fal la par arrêté, ñëpp defar pour mu baax. Te ñu jëm ci saison de fin de saison boo xam ne fin de saison fële. Buñ ko kenn yàqal nag ci ay wax ay Samba ak Demba. Je pense que ne amul benn complication. Amul ku fi contre Malick. Amul kenn ku fi for Malick. Débat la ñuy def bu relevé. Ñaari jeunes yi di seen nekk ñu tàng. Kii am argument di ko défendre, kii défendre loolu day neexal émission sax. C'est pas méchant.
Te yow daa mel noonu nga bëgg sax, bëgg nga ñu bàyyi leen ñu wax.
Médecin.
Ah, nga ne?
Ku di médecin?
Dégg nga wax ci ah.
Médecin bi, kuy médecin bi noonu? Infirmier?
Du weddi médecin.
Ki infirmier la.
Waaw, man maay médecin ci la, maay dagg licence, moom nekkul ni musul dem réunion CNG.
Ah mais attention, moom aussi ah.
Moom day jottali ay waxu Moom day jottali, man li ma fekkee.
Ressources pour xam.
Bañ nekk promoteur taxu nga xam.
Non, li ma fekkee li ngeen fekkee mënul nekk benn.
Jam.
Man maay dem di réunion, maay dem di jëlee
Waaw, mais ba tey, mais tamit y a des points de
Jam.
Booy wax ci TV
règlement yoo xam tamit war nañ ko xam tamit.
Xam nga xam nga àdduna bi.
Non, yéen ay wax ngeen jottali rek, man dëgg la.
Non, jam Jam jam, mën naa la génneel fii licence promoteur.
Faut pas dire que c'est toi qui connais tout.
Échange
Eh jam, kii dafa am
waxtaan rek, waxtaan dekki.
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Mën na.
Waaw, mais ba tey promoteur.
Waaye bàyyi ma nga naan du ñëw réunion, daggul licence.
Am licence. Licence promoteur.
Non.
Tëgg na ay journée.
Mu ngi nii de, mu ngi nii, sama licence promoteur a ngi nii.
Licence bu zone la yor de.
Non, CRG la, CRG.
Dañuy waxtaan.
CRG.
Non, kañ kii musul ñëw réunion, musul jël date.
Non, attends, xam nga li ñuy waxtaan mooy. Jam jam.
Licence bu zone la yor de, ñun ñu
Li may wax rek mooy maanaam bu ñuy waxtaan. Bu ñuy waxtaan, bu ñuy waxtaan.
Licence bi yàgg na de, licence bi dafa
Non, attends, dañuy déglu, da nga may déglu rek. Da may déglu rek.
Bi amatul.
Licence bi tëgg naa si 4 journées lamb.
Ah mais Parce que lii bu dee mosoo tëgg
Licence bi.
Boo ko génnee ñu tëj la de, licence bi dafa yàgg de.
Non.
Bi doxatul de.
Jam.
Tëgg na làmb ba kii ñëw.
Jam.
Nu mu tuddati, Matar ba ñëw ci.
Jam.
Waaw, licence bu jeex ak permis bu jeex a yem, boo ko dawalee ñu jàpp la.
Non, xam nga jam.
Amul.
Bu ñuy waxtaan d'idée, débat d'idée.
Lamine daal jàppal kii di ñëw ba Ñëw.
Foo ñuy wax ay argument yu solide. Xam nga président Malick li mu wax dafa leer, dafa la ne. Li mu wax ne yegg segul sama table, mooy maanaam tey comme maanaam xiiroo bi ŋaayoo bi am diggante le promoteur ak ñi nga xamante ni tey Non, dañuy yeggali.
Bu ma dugal foofu, man waxuma foofu.
Non, damay may ma parce que fa laa débuté woon.
Man waxuma.
Non, damay may ma yeggali, fa laa débuté woon.
Waaw, non, waxu Malick moom c'est une question d'interprétation. Kenn xamul lu mu bëgg wax foofu.
Fa laa débuté woon.
Non, kenn bëgg xam lu mu wax foofu de.
Non, Soxna Ndeye Coumba, bu ñu wax loolu.
Non, kenn bëgg xam lu mu wax foofu.
Non, xam nga si médical bi lañ doon wax.
Ci affaire Reug Reug.
Xam nga si médical bi lañ njëkk di wax.
Affaire date la ñuy wax.
Ñu ne la le médical.
Waaw.
Le certificat médical, ñu ne la déposé nañu ko le 10, loolu la Abdoulaye Ndiaye confirmé. Que ne le 10 la war a jeex. Abdoulaye Ndiaye confirmé na ko. Malick li muy wax mooy maanaam coow li. Lay wax ne yegg seegul si taabalam. Te coow li même bu yegsee si taabalam, bu ko neexee daf leen di ne dem leen ngeen waxtaan. Bu ngeen waxtaanee te jubóo woo leen nag, su boobaa moom règlement Loi lay bëgg lay appliqué.
Il va trancher.
Moo tax moom xëy na bëgg si addu te xëy na ñooñu ñëwagul ba mu ne leen dem leen ngeen waxtaan. Kon foofu lañ nekk di waxtaan nii. Jamaïcain li muy wax nii tey si cadre date ñuy nangu seen date affaire bi, moo tax ma ne ko est-ce que Malick moo ko def? Parce que aussi lépp looy wax aussi si média aussi na nekk lu leer. Xam nga jam bii tey bu toog tey di ma critiquer naan ay xam nga.
Non, bu leen def ko def affaire bi.
Yow maanaam
Non, attends, man ak yow tey peut-être li ñu nekk si biti di mën a sanante xeer.
Waaw.
Amul problème. Mais fii si média la.
Waaye yow da nga Yow média nga naan li ngay wax ne leer, ay diffamation da nga mos a xamee
Moo tax
Big Pato, Big Pato, naa la jël, naa la woo après.
Man
Man damay laaj yow ba nga xamee
Big Pato, defal naa.
Moo tax ma ne la booy wax da ngay wax lu leer.
Naa la jël après, basta.
Man wax na ma ne ko Lamine, woo Lamine.
Man dinaa défendre.
Dégg nga gars yi li mu fiy wax nii. Coowul CNG, coowul Boy Niang Reug Reug, lan nga ci wax?